Cheikh nee na benn tarixa moo existé, benn muy tarixam. Benn tarixa la yonent bi garanti, mooy tarixam. Li ci des yëpp ay caaxaan la.
Mën naa participer wala?
Maa ngi wàcc incha Allah, mbokk yi.
Mais ba pare Muslim am na leneen sax lu mu wax. Am na bu mu wax mooy bu mu doon waa safara danañu am ay pâtisserie repos yoo xamante ni dañ ko am. Mu ne Lahum naw'un mina samaraat, dana am ay quelques maanaam neexal yoo xamante ne danañ ko am foofu noonu, muy ay xeetu lekk ak yoo xamante ne si yërmande Yàlla la bokk.
Dañu am buffet, waaw.
Mu ne danañu am repos boobu.
Mais soo foo liree loolu?
Danañ ko am ci wàllu repos boobu. Kii laa gisoon mu def ko, mooy Baylo.
Baylo, waaw.
Baylo mu doon def benn live, après mu teg téere bi, ma gis ko nag mu doon waxtaan ak ay tijaan. Man dama tiit sax mu def affaire bi nag, mu génnee texte bi carrément teg nii, wallahi teg ko nii, ñu préciser ko, ñu préciser. Après si la Baylo sax indee aaya alquran. Waa jooju noonu tijaan bi bëgg xaw a dëggal loolu, si la ko Baylo indilee aaya bu borom bi di wax naan malaaka yi bu ñuy wax kii waa safara, bu ñuy woowee malaaka yi naan no rabbakum yuxaffif anna yawman min al azab. Léegi loolu moo doon débat bi ñoom si seen live boobu ci bés boobu. Léegi Baylo doon leen ne léegi lay na laa bëgg a xam, yéen da ngeen di basé wu ci waxu kii wala ci waxu Yàlla? Après waa ji bañ tourner foofu quoi. Man ma gisee loolu nag, ma lire bind boobu, ma ne ñii vraiment fu ñu basé wu nii, c'est vraiment, c'est vraiment, c'est vraiment.
Sonko, Sonko.
Après man man am na man Def naa sumay propre gëstu tamit ci ay téeram.
Sonko la Diomaye Sonko.
Je crois nii su ma mënoon sax am image bi, ma def ko grand écran ku doon expliqué bu baax ci tarixa bi. Am na benn kii bu mu doon wax, am na tamit benn parole bu muy wax. Je crois terme bi laa bëgg a lire nii en arabe, nu mu ñëwee ci téere bi. Xaama dem.
Ban wax la? Bu fekkee jàpp naa ko, ma wax la ko. Wax.
Waa, xaaral, xaaral nii rek.
Cheikh nee na waa safara dañuy am buffet de, buffet. Ba pare Cheikh nee na kuy jaamu xërëm Yàlla ngay jaamu. Fàtte woon naa loolu. Cheikh nee na képp kuy jaamu xërëm Yàlla ngay jaamu.
Loolu mosu ko wax, loolu mosu ko wax.
Bien sûr, lu mu wax nii dégg naa Baylo tamit di ko wax ci benn live am.
Wallaahi Cheikh
Loolu mosu ko wax.
Génnee na preuve bi lu mu wax nii.
Wallahi, wallahi.
Mu ne Mu wax ba ni kuy ba jaamoo
Non, taxawal.
jaamu xërëm Yàlla lay jaamu.
Xeer Ba nit ki ku jaamoo sax, attends, dinaa xaama génnee ko.
Si Cheikh ko wax. Si si. Adama.
Sawaay Déedéet, indi texte. Xaara, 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 man xoola man.
Adama.
Kan mooy wax ne?
Xaaral rek man.
Man musi may wax, wallahi mi ngi ci seen téere yi, wallahi lazim.
Mi ngi si. Xaaral.
Damay dem sangu ji.
Nan ko benn bennal, nan xaara, xaaral, nan ko benn bennal.
Damay dem sangu ji.
Wax jooju mi non, wax jooju mi ngi fa.
Waaw.
Waaye wax ji commencé wul foofu, jeexewul foofu.
Fan la commencé?
Cheikh dafa doon expliquer que ni lan moo tax duñ indi partie yi si kaw. Man yor naa benn vidéo boo xam ni, ku ñuy wax Ibra Faati, Murid la, Canada la nekk, teg ko si ordinateur am, génne fi wax ji commencé, di koy firi baat par baat, di mi ngi sama téléchargé naa ko, di baat par baat, baat par baat, baat par baat, ba wax ji jeex, ba egsi foofu, jàll si suuf. Cheikh waxu loolu. Cheikh dafa ni, xaaral, pardon, ma dindi kii, xaaral, pardon.
Waaw, kii.
Cheikh.
Pape Demba Niane, yaa ngi ci suuf di xataraayu rek. Yow yéegoon nga fii benn jour, wax fi ay wax yow, ay musiba, ay bal nga yéeg, ma corrigé la. Dama laa corrigé, xam nga corrigé ba xam naa ne man nga ma papa, dama laa corrigé ba nga ak ba nga ni ñem waxoo, mënatoo wax. Boo doyul rek Mën nga yéegaat fii moom.
Muslim. Muslim, Muslim, xam nga wax ji pour si olof, ma wax la fan la commencé. Cheikh dafa doon wax, dafa doon expliquer que ni nit mënul, maanaam nit si fitra nit ki mënul, maanaam même ki ni ku wax ni gëmul Yàlla, au fond de lui gëm na Yàlla.
Xam naa wax.
Am na nag ñoo xam ne Yàlla daf leen xéewale, Yàlla daf leen xéewale ñu wommatu si diine bi nga xam ne moo ne moo maanaam soit diine l'islam yi wala ñi diine l'islam wommatu, ñooñu la Yàlla xéewale. Ñi nga xam ne nag xéewalu Yàlla, Yàlla daf leen du moyu, ñoom ñooñu yëg nañ ci seen bopp que ni dañu war a jaamu, am na lu leen bind, war nañu jaamu dara.
Adama.
War.
Adama.
Non, xaaral, xaaral, xaaral rek, xaaral nan ko benn.
Laa bëgg a wax.
Non, ngir Yàlla, xaaral.
Lii laa bëgg a wax.
Xaaral.
Paa bi nekk ci suuf nii di saaga moom.
Ah, ok.
Pape Demba, Pape Demba ñaan professeur nga xaw ma, dama laa envoyé invitation. Waaw, bu fekkee ne yow tu es véridique, haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Bu fekkee ni tu es véridique dans tes propos, yéegal, envoyé naa la demande, tu montes. Nekk ci suuf di commentaire, xam nga Adamise au moins moom mi ngi ci kaw di wax, mais nekk ci suuf di commentaire, di bind lu la neex, di saaga, dafa yomb. Waaw, bu la tollee noonu da ngay yéeg. Du xam nga ñëwoon nga fi benn jour di dugg ci wàllu christianisme, ma corriger la corriger bu monumental, ba jour boobu noonu da ngaa mujjee ni nemm nemmaaral nekk ci live bi, mënatoo wax. Ah, ak âge bi nga am nii, si tu veux encore, boo bëggee mën nañ ko biisaat, nga yéegaat fii léegi. Dama waroon dem sangu ji, mais yow jaral nga ma ma toog fii nii. Voilà, yow Pape Demba nag, yow laay waxal, Pape Demba ñaan, yow laay waxal. Envoyé naa la demande, nga rejeté ko. Heure bu la neexee nag, heure bu la neexee, man je te propose un débat formel, heure bu la neexee, ci n'importe quel sujet ci diine l'islam bi, n'importe. Waaw, sujet yow yaay tànn, yow laay bàyyi nga tànn à ta guise, n'importe quel sujet bu la neexee, nga dem préparé wu ci sujet bi un an après nga ñëw. Loolu rek laa amul loo lay wax.
Muslim.
Salaamaaleykum.
Participer dem.
Xam nga.
Muslim, kii moo ngi wax, gis naa si benn référence téere yi. Donc bii Cheikh Ahmed Tidiane moo ngi wax ci téere bu ñuy woowee Baqiyatul Mustafid, ci page 79 jëm 80. Donc dama koy lire en français. Un pupitre.
Baqiya wala Mustafa? Nan la tudd?
Baqiyatul Mustafid. Ci page Page 79, page 79 ak 80.
Ku ko bind?
Mu ni Dafa ni Cheikh Ahmed Tidiane dit: un pupitre de lumière sera placé pour moi le jour du jugement et un crieur appellera d'une voix assez forte pour être entendu de chacun dans l'assemblée: aux personnes de l'assemblée, c'est votre imam dont vous recherchez l'aide inconscient.
Lan la wax?
Maanaam yawmal qiyaama dafa am benn foo xamante ne dafay am leer, foo xamante ne day placé, boo xamante ne dañ ko fay teg foofu yawmal qiyaama, am kuy yuuxu, maanaam bi benn malaaka buy wax, woote ci benn baat bu fort, mais ñeen ñi ñëpp nekk fii nii, mu ne na ngeen xam ne ñeen ñëpp nekk fii tey si yawmal qiyaama bi, seen imaama nga, maanaam Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne vous dont vous recherchiez l'aide inconscient, ñeen ñëpp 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 moom ngeen soxla, moom ngeen soxla ndimbalam. Donc mooy sànq li ma doon wax rek, maanaam képp koo gis rek en général ñu siy woote yoon te basé wuñ ko ci Quran ak Sunna, ñoom dañuy jéem a ñëw jéem a placer seen personne pour jéem ko yëkkati. Te Yàlla moo ngi wax ci ay Alquran karim, Yàlla.
Xoola yow Sonko Mouhamed, dégg naa sànq sa yaay dinaa Mouhamed, Mouhamed. Xam nga Waaw, Mouhamed.
Muhammad laa tudd. Waaw.
Mouhamed, xam nga yow da nga yëkkati benn wax.
Ba pare xaaral, balaa may continuer, balaa may indil la beneen waxam bii, Jawahirul Maani la ko wax. Si moom si Jawahirul Maani, si page 129, mën nga dem vérifier page 129. Cheikh Ahmed Tidiane moo ngi wax naan, Cheikh Ahmed Tidiane dit encore: celui qui me regarde le vendredi, nee na képp ku ko gis tey, tey le vendredi, mu ne képp ku ko gis moom Cheikh Ahmed Tidiane si jour vendredi, mu ne ou lundi, wala nga gis ko moom Cheikh Ahmed Tidiane si benn jour lundi, subhanallah, mu ne entrera au janna sans jugement ou punition. Mu ne képp ku ko gis moom Cheikh Ahmed Tidiane si jour vendredi ak jour lundi, da ngay dugg directement aljanna te kenn du la àtte te kenn du la mugal. Mu ne te même si xola, même s'il était un infidèle, même bu doon ne yéeféer nga, il mourrait alors dans l'état d'iman. Subhanallah. Mu ne moom Cheikh Ahmed Tidiane Jour, non, taxaw, non, xaaral rek, xaaral.
Mohamed.
Cheikh Ahmed Tidiane moom si waxu Cheikh Ahmed Tidiane ci Jawahirul Maani, page 129. Munuma nekk ni grand écran, sinon ma tegoon ko nii nga gis ko. Yow mi boo day Tidiane xaqan nga, boo recherché nii nga dem si téere bi di nga ko gis. Léegi Yow loolu gëm nga ko wala gëmoo ko?
Non, waaw, non. Waa, xaaral.
Non, dama laa posé question balaa ñoo dem. Yow gëm nga gëmoo ko?
balaa lii Non, balaa lii dafa am lu ko jiitoon. Xaaral rek, xaaral. Xam nga wax nga benn wax, may la demeewul noonu, nga indiwaat beneen. Bii mooy troisième wax boo xam ne.
Non, dama ne la, attends, attends, attends.
Weddiwu ma moo ko wax.
Non.
Xaaral, Mouhamed.
Waaw, non, attends, dama bëgg rek, dama lay bàyyi nga wax, dama am lu mu bëgg préciser rek. Dama ne la man préciser naa de, nee naa la wax boobu dama ko dégg si Baylo, dafa am ku doon def live mu wax ko.
Non, mi ngi fa, man confirmer la, non, confirmer naa la, nee naa la wax jooju mi ngi fa.
Voilà, mais man boobu non Attends, dama bëgg rek juste préciser dara pour mbooloo bi. En fait man boobu, xam nga man damay def sama gëstu bopp.
Man boobu wax dëgg xam naa dinaa ko gën a gëstu, mais dama déglu kenn ku ko wax. Mais dama ne la man yi ma mujjee wax nii, man maa ko gis nii ci benn kiiwu expliqué kiiwu Tijaan carrément, ci ñuy expliqué téeréem ak ay bindam carrément, ñu lay ñu préciser page yi, préciser livre. Donc man yii moom leer na ma, mais yële dama ne la dama kaa dégg, loolu rek laa bëggoon préciser. Moo tax may la su ma sañoon ñu préciser fii, parce que man bii moo ma leer. Man yooyu dama kaa dégg mais leeruma à 100 %, moo tax préciser naa ko sama wax.
Waaw, non, man dama la confirmer may la.
Waaw.
C'est dama amoon appel, maa ngi jégalu, dama amoon appel. Bon, man li ma doon wax mooy que ni xam nga dafa am yoo xam ne daf si bëri yoo xam ne ay lëntal la, lëntalu kese kese kese. Li yow li nga wax nii, Mouhamed, li nga mujj a wax nii, man dégg naa ko, mais nan ko benn bennal. Dafa am yoo xam ne dafa lënt. Sànq El Hadj ba mu yéegee dafa ne El Hadj Malick ba mu ñëwee, ba mu jógee Màkk dafa ñëw dajji Cheikh. Loolu la wax. Ma ne ko loolu mënut a nekk parce que El Hadj Malick par exemple, naam, Kifaayatu Raahibin la mujjee bind, bokk na si ñaari téere yu mu mujjee bind, Kifaayatu Raahibin ak beneen bi. Ma ne ko yéen ñoom dañ commencé woon wax ni naan El Hadj Malick dafa jóge Màkk rek ñëw weddi Cheikh. Man leen El Hadj Malick 1888 la dem Màkk, diggante 1888 ba 1922 daanaka dafa bare, dafa maanaam dafa 30 ans, plus de 30 ans, te El Hadj Malick dund 67 ans. Kooku kon so te ba muy dem Màkk 30 ans la am, 33 ans la am, kon mënul nekk. Bon, moo tax léegi yow nga indiwaat par exemple ni bon Baylo, man bay dégg naa Baylo, te Baylo damay dugg si live am. Baylo sama waay la, mën naa wax ni sama waay la parce que bon maa ngi moom dañuy discuter nicement. Dama koy laaj sax si diine parce que si masala diine dama koy laaj. Su ma gisee live am, su ma amee question damay dugg laaj ko Baylo. Mais Baylo loo wax jooju am na si, am na fa, wax ji am na fa, mais dama ni commencé wuñ ko fi wax ji commencé, moom laa doon expliquer. Cheikh dafa ni, Cheikh dafa wax, ma ñëw foofu noonu. Cheikh dafa ni nit ku nekk am, nit ku nekk gëm, maanaam di nga yëg ni am na lu la bind, am na loo xam ni moo la bind. Si catégorie yooyu dañu séparé wu, dañu diviser, dañu am ay catégorie. Am na ñoo xam ne Yàlla daf leen xéewale si diine l'islam, ñu topp yonante bi. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla xéewal leen ñu topp yonante bi, topp dugg si diine l'islam. Ñooñu nag daf si am catégorie yoo xam ni dañuy wax ne gëmuñu dara, waaye maanaam au fond de suñ ma bon am ñoo xam ne nee nañ gëmuñu dara, nañ ko jëlee athée yi. Am beneen catégorie yoo xam ni ñooy samp xam yi di jaamu. Mu foofu nag la doon expliquer, mu ni ñooñu parce que li tax ñu samp xërëm yi di jaamu, parce que yëg nañ ni am na lu leen bind, dañ ko war a jaamu. Waaye ginnaaw Yàlla xéewalewu leen pour ñu mën a dugg si diine l'islam, moo tax ñu samp seen xërëm yooyu. Léegi nag mu soog a indi wax jooju, wax ji sax gën na gudd loolu, wax gën na gudd loolu. Mu ni nag kon ki nga xam ni mu soog a indi wax jooju nga Bayloo wax indi ko. Mu ni kon ñi nga xam ne dañuy samp xërëm di jaamu Yàlla, jaamuwunu xërëm bi, Yàlla ni jaamul, seulement que ni façon bi ki niy jaamu ak ni ñuy koy jaamoo moo baaxul. Cheikh waxaat na ko si bayit bi si topp bi. Lan moo tax par exemple duñu indi li si kaw, duñu indi li si suuf, mais dañuy indi rek këppati benn partie boo xam ne moo leen si intéressé ñu indi ko. Soo déggatee Bayloo nga ni ko texte bi gudd na, page la, daanaka ëpp na page tuuti, page lëmm la. Ne nga yow Mouhamed, soo gisatee Bayloo nga ni ko na la liiral, na indi texte bi Jawaahirul Maani, pas que ni phrase kii bi nga xam ne dañ ko coupé, mu indil la Jawaahirul Maani, tijji ko nga gis, mu liiral la si kaw ba si suuf. Yow di nga comprendre sa bopp que ni Cheikh mo bëggul sax wax li ñu wax. Mais malheureusement bon.
Waaw, asalaamaaleykum. Alé Misko, dafa am lu ma bëggoon wax foofu, lu ma bëggoon sànni foofu. Da nga dafa am solo. Parce que aussi waxu nit lu mu mënti bokk, man je suis pas, bokkuma ci tarixa, mais waxu nit aussi da nga koy topp, da ngay topp raisonnement bi fu mu commencé ba fu mu daanelee. Lu mu wax noonu effectivement dafa am na ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla, ay athée lañ, donte dañuy yëg ne sa Yàlla moo leen sàkk.
Am na ñoo xamante ne aussi ay yéefar lañu, dañuy jaamu xërëm ak yeneen bant ak yeneen ak yeneen, mais dañuy wër suñu borom, mais xamuñ fuñ koy dàkkee wala mosuñ dégg diine, loolu tax ñu doon jaamee loolu. Loolu nag kéefar la, bien vrai que kéefar la, mais ñoom dañu jàpp dina jaamu Yàlla, parce que Yàlla da doon wax, di ko wax ci Alxuraan de, nee na ñii boo leen laajee ñu naan wa maa na'buduhum illaa li yuqarribuna ilallaahi zulfa, mais dañ leen di jaam pour ñu jegeel ñu suñu borom. Mais du ñoom dëgg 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 bant bi lañ jaam, mais dañu koy jaamu pour ñu yóbbu leen, ñu àggal leen seen borom. Loolu laa doon wax daal, ay boobu daal la doon pour mën a préciser côté boobu daal. Mais au-delà de ça aussi, xëy na nit ñoo dul dégg carrément. Loolu tax aussi il faut renvoyer les choses dans leur contexte. Même nit mën na wax sax, mën na loo xamante ne dafa tegu argumenté ko, ñi ni déggee ko neneen. Waaw, loolu la.
Effectivement, soo xoolee pratiquement ñiy critiquer, au lieu ñu indi texte bi lépp, su ko defee yow di nga xam, maanaam si di nga xam nit ki si ban si fan la doon waxee. Mais dañ lay indil rek, coxate la benn partie boobu lu leen si intéressé, ñëw indil la ko. Te loolu noonu mën nga ko def si Ibnu Taymiya par exemple, dem benn phrase rek nga indi phrase boobu ni Ibnu Taymiya moo wax lii, nga takfiir ko, fekk ne Ibnu Taymiya soo amaana soo liiroon page bi yëpp wala soo liiroon li mu bëggoon wax yëpp, di nga comprendre fan la doon waxee. Am na ñoo xam ne dañuy indi lii ba pare dajji ka nag, am na ñoo xam ne dañuy dajji ba pare soog a indi wax ji, mais malheureusement moom mooy loolu. Mais wax ji mi ngi fa, mais Cheikh waxul loolu. Hamza, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñu gars yi si biir.
Waaw, ok, maa ngi lay nuyu di leen ziar bu baax. Man sànq dama leen fekk ci débat bi, yàgg naa ci suuf trop, bëggoon wax intervenir. Comme dañ doon parler de manière générale, am na ku njëkk a yéeg, xam nga Idrissa, buy wax nee na sëriñ si comme yonent bi ak saxaaba yi rek. C'est vrai que Yàlla moo ne al ulama warasatul anbiya, nee na maanaam boo xam boroom xam-xam ñoo doon yonente yi. Te ñeneen di ko yan boroom xam-xam lañ ñoo ñan ñoo ñan, te ñeneen di ko yan boroom xam-xam lañ ñoo ñan ñoo ñan.